Ñu dem ci tës bi.
Man de dan ma woo démb rek ne ma Bintu jëkkër ji mu mujj na ko boom. Man loolu laa am comme information. Bi ma woowee papa jëkkër ji, prétexte bi mu teg sama loxo ne dafa ut arme bu bees doon ko essayé, malheureusement mu dal ci moom. Mais man sama mag bi ma lay waaj a jox nii, moom moo dem ba tiim corps bi. Nee na bi mu tiimee corps bi, comme prétexte bi mu teg ci loxoom, nee na franchement parler tangible par rapport ak li nga xamante ne loolu la. Waaw, ñun nag fi mu toll nii, comme dëkk bi dëkk yoon la, ñun dañuy bàyyi yoon mu def liggéeyam.
Waaye lu jiitu loolu am na ay problème yu ñu ci dégg, ay dafa amoon dëj, jëkkër ji ne ko ñibbisi la, affaire yooyu noonu seen jote avant kii bi, est-ce que mën nga ñëw ci loolu?
Waaw, boobu sam papa moo gaañ. Sam papa bi ñu jur. Troisième jour bu dëj bi ci la ko woo ne ko ñibbisi la wala ma may la sa baat. Suñu grande sœur bi sax dafa waxoon mun na toog mu may ko baatam, ndax nit sa papa mu gaañ 3 jours ngay dem sa kër jëkkër. Mais sama yaay mën nañu déedéet, na nga ko bàyyi mu dem ba balaa sëyam mi di tas. Man mii ak sama benn mag bu góor ak keneen ki jigéen ki, ñun ñoo ko mujj yóbbu ba këram sax jour boobu, bëgg-bëgg lu rafet. Waaw, loolu moom jotoon na am.
Ñoom ñaar dañoo doon faral di xuloo ay xuloo yu bari mbala?
Kon de yëguñu ko, bu amee tamit ñun yëguñu ko, parce que suñu sœur moom tàmmul di ko exposé moom vie de couple am.
Ñoom ñaar sëy nañ lu yàgg.
Ñi ngi sëy juin 2022. Début juin 2022 ci leen sëy.
Ok, sa sœur bi moom ñaata at la am?
35 ans la.
Am na 35 ans.
Waaw.
D'accord, mais jote bi daal, d'après yow, xamoo lan moo ko indi?
Non, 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 waxal Yàlla.
Wax xew-xew bi nga xamante ne nii seen dal na seen rakk ji, loolu rek laa bëggoon ñu waxtaane ko.
Waaw.
Aha, lan nga ci xam ci problème bi ni mu demee?
Bof, man de démb wàcc naa vers 22 heures, am sama benn boy bu ma woo téléphone, laaj ma ba xam madame jegewu la. Ma ne ko non, non, madame jegewu ma, lan la? Mu ne ma rakkam bi la ñu rey quoi. Ma ne rakkam ba? Mu ne ma rakkam bi sëytee Mbay Fall, Bintu Gueye, moom la jëkkër ji rey. Ba ma ko waxee aussi man brusquement, ma ne ko léegi coupel may ma, maa ngi lay woowaat quoi. Après ci laa jël numéro Bintu Gueye di ko composé. Composé, di insister, di woote, mais muy sonné dans le vide quoi. Léegi ci laa ñëw ba ci kër gi. Bi ma ñëwee ba ci kër gi, ma xool booy bi ci gën a dëgër. Ma ne ko wàccal kaay ma, mu génn. Ma ne ko Bintu Gueye lañ ma wax ni ma dañ ko rey quoi. Jëkkër ji da ko rey. Mu ne ma ku la ko wax? Ma ne ko ki ma ko wax daal moom xam naa ni nee na am na ci lu ko leer. Mu ne ma léegi dama bëgg, ma ne ko léegi xaaral ñu dugg woo daal yi, mooy ki ñu ko bàyyele woon quoi. Biñ duggee woo ko téléphone, biñ duggee woo ko ne ko mu génn ci wetu jabar ji, comme ñu ngi ko fekk ak jabar ji, ñu ne ko Bintu moo am problème ak jëkkër ji rek pour mu génn quoi. Bi mu génnee nag bañ dugg ci oto bi pour dem fa, ma ne ko nag dañ ko rey quoi, dañoo rey Bintu. Mun ne tànk yi paralysé, mënatul dem quoi. Mu ne buñ toogee ñu wax ko waa kër gi ba pare, biñ jugee nag ñun pour dem, lañ dugg suñu oto ne dañuy dem fële kër Mbay Fall ci kër gi. Yàlla dogal biñ demee ba ci yoon bi, ñu woo paa bi téléphone, fekk am na sama boy yu jiitu woon quoi, ñoom moto lañ yoroon quoi. Bi ma leen woowee ñu ne yegg nañ, man leen nañ ma paas paa bi, ñu paas ma paas bi, ma def ko mais libre, paas ko kilifa gi ñu àndaloon daal it muy wax ak ñoom. Da ko daal di laajee, ñu ne daal di man de maa ngi doon wër sa numéro sax, waaye nag kiiwu ma ko quoi, waaye gisuma ko woon. Waaye daal xew-xew bi daal nii la demee quoi. Benn pistolet lañ ko jaay xaw ma, bi mu ñëwee di ko essayé, ndekete dafa am bal quoi, laal na kii bi rek mu dem ci ndaw si. Nii daal la ko paa bi waxee quoi, mu ne accident la.
Ñoom dañoo ne affaire bi accident la, mais bal bi fan la ko dóor, bal bi ci bopp?
Bal bi ci bopp.
Ba dinañ ma, d'après information yi ma jot, da ko bi mu ko dóoree bal bi, bal bi dafa génn ci beneen côté bi.
Voilà, noonu la demee nag.
Ak amul beneen blessure bu dul blessure bal bi kese?
Waaw, pour le moment nii, parce que autopsie xëy na bu subaa bu ñu ko defee, bu fekkee am na yeneen blessure dina ko mën a révéler quoi. Mais actuellement nii ñun moom bi ñu gisee loolu rek la ñu gis quoi, parce que ñun tam kaw gi rek la ñu muuri, bopp bi rek la ñu muuri, gis loolu quoi.
Ok, mais bu ngeen muree bopp bi, amul beneen blessure boo xamante ne remarqué ngeen ko mu nekk dóor wala lu mel noonu?
Non, franchement parler, man bi ma kiiwee moom loolu rek laa xool, après mënatuma ko xoolaat quoi, ma wane ginnaaw. Xëy na bu subaa bu ma demee dinaa ko mën a gën a vérifier bu soobee Yàlla.
Ok, xew-xew bi am foofu noonu, lan nga ci mën a wax?
Waaw, xale bi jigéen bi ñu rey, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Ndax démb lañ toog daal ba ay côté 22 heures ñu wooñu.
Ñu ngi jégalu, temps bi moom moo ñu xoj, mais xam naa ni moom moo doon indi explication yu gën a leer. Peut-être bu ñu amee temps bi suba ñu teg ko, mais l'essentiel daal wax nañ ko ci ñi ñu ko wax, maanaam mës nañ jote, dëju papam la woon, 3 fan la fa am, mu ne ko ñibbisil, boo ñibbisiwul fa ma fase la. Yaayam ne na dem ba ñoom frère am yeeg sœur yi ñoo ànd dem yóbbu ko. Yu bari nag expliqué na ko nañ ko ci tës bi. Daanaka yëgunu woon jote, mais nee nañ jour fee yi moom.
Am na ku leen ne jote nañ ba ñu génnee xale bu jigéen bi kër gi. Après mu duggaat, mais wax na ak yaayam téléphone toute la journée ak sëram, mais waxu leen ne am na problème. Maanaam waxul benn yoon ne moom am na problème, maanaam diisoo ko ak ñoom.
Ci bis bi ñu koy bu muy
Ci jour faatu bee nee na am na ku leen wax loolu. Ci audio bii ñu dagg ci la ko doon waxee. Xam naa suba incha Allah bu ñu amee temps ñu dégtal leen ko. Laataa ma lay jox foofu, ma souhaité joyeux anniversaire sama benn yaay, maman Nabou ci am Babel. Waaw, sunu yaay la ñun ñëpp. Di ko baax, sama yaay mu sama papa Mbay Thiam, Mbay Taal, joyeux anniversaire Thiam Babel. Yow ku baax nga, borom Pikine, nit ku baax nga, kuy wër gor rek bu ñëwee jàpp la. Kuy wër nit ku baax, kuy wër nit ku sell, kuy wër nit ku tedd, kuy wër nit ku am yërmande, ku mën a xelal nit ku baax. Daanaka sa xaritu doom yépp say doom lañu. Wutale wooñu ak Pauline Thiam ci conseil yi, ci baax gi, ci am sa teraanga. Barki Démboo Njaay la defar ay cuuraay yi nga xam ne meilleur nag. Moom laa leen di wax nii, ba ma ñëwee ba tey cuuraay suuru laay xeeñ. Lu muy defal Pauline rek dina ko defal yeneen doomam yi. Kon lu muy conseiller Pauline it dina ko conseiller yeneen doomam yi. Thiam dundal, yaayu nday ami, loo dund doyul, loo dund rek doyul. Yaayu Lamine, yaayu Pauline Thiam, loo dund rek doyul. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na Yàlla defal la wér gu yaram. Yaayu Buso dundal, yàlla na Yàlla sàmm la, yàlla na Yàlla may la wér gu yaram, taxawu la, sàmm la, barkeel la. Nit ku baax nga, man de rëccuwuma lu ma la xamee. Yaayu Mantulaay, yaayu yaay tuuti, yaayu ins, yàlla na Yàlla guddal sa fan, defal la wér gu yaram. Thiam, nit ku baax, nit ku sell, xo am ne ki ko yar baax na.
Wallaay.
Wallaahi.
Xam na ne yaay ju baax la.
Lu wallaahi yaay ju baax. Waaw, lu ma xew la mu ñëw, xeebul sama dara Thiam.
Waaye woyof gi mu woyof ak baax gi mu baax, foo toogee ak moom rek di nga yokk.
Xeebul daraay kenn.
Donte ñaari mi di nga
Tey jii bu yëgoon dara ci Mbay Karim, keroog ba mu yëgee mbiru fa nay amul jàmm, amul salaam, toogul.
Xam naa.
Minute bu jot dina la woo ne la lii defal, lii defal lii, da yëkkati xaalisam dañu saraxeel ñun des médias. Yaay na bu càmm, loo dund doyul.
Yaay na bu ko baax la.
Yaay, loo dund doyul. Ni nga mel ci des médias daal, ni nga mel ci des médias ak équipe am bii. Ah, mu ne
De dara.
Ah, yaa ngi Pauline de moom rap la lay daanul fii.
Dama ne Pauline moom buñ ma ko
Xaw ma Pauline fan yii dama ko bëgg a yóbbu Tëngéej, sunu kii yi, sunu xàmb yi.
Addiya ma jël moom.
Addiya kan?
Jox ma Pauline addiya xanaa ma denc ko.
Pauline.
Waaw.
Pauline am na jëkkër.
Ban kañ la am jëkkër?
Ah, maye naa ko, maa ko maye.
Kañ nga ko may?
Sama yaay na bu xam na ne maye naa Pauline.
Ah, Pauline Thiam.
Pauline maye naa ko Thiam.
Ma kaa dénk moo gën.
Ah kan Borom këram de.
Pauline de ko am soxna moom.
Am na ku baax.
Pauline de ku ko am.
Soxna su sell.
Jaamu ci Yàlla laa bëgg de.
Soxna su sell, su yiw, suy
Soxna su yiw, su noppi nag.
Jaamu ci Yàlla.
ibaadu goo xam ne diine ko ñor, alxuraan ko ñor. Ku ko takk am soxna de.
Jaamu ci Yàlla.
Soxna su maandu.
Jaamu ci
Waaye mag sama yaay na bu Thiam maye nañ ko pare nag.
Su maandoo maandu waaye
Ci bëgg de.
Yaay
Pauline Thiam yaa ngi may dégg noonu.
Ka am Pauline de yaa ko fa am.
Man de pour man daal
Nañ ma la dénk rek.
Ak am fit.
Nga am nga am
Man daal lonku woon
Moom patronam lay ñaan nii.
borom kër. Waaw.
Patronam.
Dara nekku ci.
Ah waaw.
Dara nekku ci.
Bu amul borom kër mat ko borom kër.
Man gëm naa ne moom dara Man nga ko borom kër nii.
Waaw.
Pauline moom matoo ko borom kër.
Lu tax matuma ko borom kër?
Lonku na woon bu yàgg.
Réglé woo.
Fa dëgg.
Pauline ku réglé laa ko bëggal.
Pour man daal lonku.
Bëgg sa patron de dara nekku ci.
Dara nekku ci.
Nekku ci, mais Pauline il faut nga réglé. Pauline moom.
Waaw, léegi la may wax ca Kaaba parce que kii bi daf ñu.
Waa temps bee ngi dem waa.
Ci kaa bi.
La ma ca mën a wax moom mooy waaja la mu wax ne day essayer ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Alkaati ya xaw ma gendarme ya lañ.